Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci kippaango gi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellu siwaat ak yéen ba tey ci seen jataay weeru koor muy majaalisu Ramadan, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu, nangul leen. Mbokk yi, ci njalbeen ñi ngi dellu di santaat borom bi subhaanahu wa taala ci xéewalam yu bari yi yim ñu defal, ndax ci xéewalam googu ci la ñu mënee tey woor ba yegg si fii. Mbokk yi, suba ak jàmm incha Allah taala ci guddik ajjuma ci la fukki fan yi nga xamante ni ñoo mujj ci weeru koor di tàmbali. Laa ilaha illallah. Képp koo xamante ne dafa sàgganoon na xam ne nag occasion ñëw na, waaye ki sàgganul woon tamit na gën a yokk góorgóorlu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fukki fan yii bu mësaan ñëw naka la daan def? Loolu la jullit bi war a xam. Da daan takkaat ndiggam, sori ay soxnaam, waaye yeewaa këram ngir ñu dundal li nga xamante ni mooy guddi yi. Ndax guddi la yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, ku ci Yàlla dajeeg def la nga dajeeg Laylatul Qadr, la shakka ni loolu Yàlla defal na la tawfiq, loolu yiw gënu koo féete kaw. Xam ngeen ni kon guddi googu moom la Yàlla wax ne inna anzalnahu fi laylatil qadr. Yàlla wàccee ci ab saar bu mat sëkk, wàccee wax ji nga xamante ni moo gën a foor bépp wax, te mooy waxam subhaanahu wa taala, muy alquranul karim. Kon Yàlla ci guddi googu ci la wàccee alquranul karim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr, ni wa ma adraka ma Laylatul Qadr, wa ma la wax wa ma adraka, laaj boo xamante ni dafa indi tontam, bëgg la wan ni kon lii lu am solo na nga ko bàyyi xel. Kon mbokk yi, nañu góorgóorluwaat, xam ni weer wi wax dëgg Yàlla li ci des moo gën a néew fuuf li weesu. Waaye nag guddi yi di ñëw, li ma bëgg wax, wax ju bari jaru ko, mais kenn ku nekk na teg programme am, teg programme am bu la ko kenn yàqal. Waaw, bis boo xamante ni li nga xamante ni mooy waxtu bi jot na, guddi gi bu ñu ndogee ba pare, ba nga julli tarawih ba pare, na nga fexe nag ba jaamaaloog sa borom ba keroog fajar, ndax salaamun hiya hatta matla'il fajr. Guddi la goo xamante ni li ci nekk ci ay ngëneel kenn mënu koo wax, dafa bari lool. Doy na sëkk rek borom bi ni Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Guddi la goo xamante ni jaamu ci Yàlla moo gën fuuf li nga xamante ni ci beneen guddi dul moom, ci li nga xamante ni mooy junni weer. Boo ko doon xayma mu toll ci li nga xamante ni mooy 80 at. Waaw, 80 at, 80 ans ak lu teg. Kon mbokk yi, nañu góorgóorluwaat bu baax a baax, nañu góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, ndax leeruñu ndax déwén dinañu fekk, te loolu saa su nekk ñu wax ko. Waaye nag nit ki day jël ay matuwaayam, fexe ba weer bi bu génnee, bu jeexee, la yonente bi doon wax maam, ki nga xamante ne mooy ki gën a sàggan, ki gën a torox, ki gën a yées, mooy weer wi ñëw ba génn te jéggaluñ koy bàkkaar, parce que weer weeru jéggal la. Borom subhaanahu wa taala dafa tëj li nga xamante ne mooy bunti safara yi, tëj bunti asamaan yi, waaye wàññil la doole sayaatiin. Waa mbokk yi tamit léegi nag luñ bëgg, nañu góorgóorlu, lii du am ci beneen weer. Kon nag fekkee nga ko, na nga góorgóorlu. Wax ci bari na, coow yi bari na, programme yi bari na, va et vient yi bari na, waaye fexeel ba dëgg Yàlla jour bi am nga ci 24 heures, fexeel ba bu timis jotatee wala bu gee jotatee ba fajar nga jaamaar loo ko sa borom, di jàngal xuraan, di julli, di def ay istighfar. Waaye la ëpp solo, yonent bi waxoon na salawaatu rabbi wa salaam alayhi, su yaa Aysa ko laajee ni ko su ma dajeeg Laylatul Qadr lan lay wax, mu ni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Te loolu moom laa dugal paas boobu. Yonent bi alayhi salaam dafa amoon ñu tuddee jawaamiul kalim, ay baat yu tënku ci la lay dajaleeg yiw àdduna ak alaxira. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adabana. Loolu rek doy na sëkk, jarul nga ciy teg leneen boo ko mënul, doy na sëkk. Ñu bëri nag tey dañuy xeeb ñaan yu mel noonu, te xamuñu ñaan boobu lépp la boole, lépp loo mënti ñaan day dugg ci ñaan bi. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adhaban nar. Loolu yomb na, ñépp a ko mën. Kon ñaan bii nii lépp la dajale, lépp loo mënti ñaan ci àdduna, moo xam da wér gi yaram, moo xam Yàlla saafara la ci feebar, moo xam Yàlla may la alal, Yàlla may la nangam ak nangam, lépp dugg na ci fii. Atina fi dunya xasana, te ñaan bi moo gën a matale. Wa fil axirati xasana, ndax Yàlla bu la defalee yiw ci àdduna jeex na, sa léppay baax, àllaaxira mu defal la yiw, gërëm la. Kon li ñu bëgg a wax mbokk yi, nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax. Kon bu ñu dajee Laylatul Qadri, la gën ca la ñuy wax mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow Yàlla yaay aji baale gi te da nga bëgg kuy baale, kon nag ma jéggal.
Ndax bu la Yàlla jégalee rek deseetu la dara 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 dara. Kon mbokk nañu góorgóorlu, guddi yi muy ñëw guddi la goo xamante ni ci la ñuy faram fàcce li war a xew ci at mi yépp. Waaw, fiiha yufraqu kullu amrin hakim, ci la ñuy faram fàcce li war a xew ci àdduna bépp, ci li nga xamante ne mooy at bi. Kon kenn ku ne na ci góorgóorlu, fexe ba dajeeg Yàlla, fekk Yàlla subhanahu wa taala gërëm la. Guddi la goo xamante ni yiw yi ci nekk bari na lool. Malaaka yi dañuy wàcc. Inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma Laylatul Qadr, Laylatul qadri xayrun min alf shahr, tanazzalu al malaika wa ruuxu fiha. Jibril day wàcc ànd ak ñoom. La ilaha illallah. Guddi gi benn guddi yamut ak moom, waaye nag di ñaanal nit ñi jàmm. Guddi jàmm la, salaamun hiya hatta matla'i fajr, ba keroog fajar gi, guddi yëpp guddi jàmm la. Kon fukki fan yii nii yonente bi ci lañ waxoon nañ ci góorgóorlu, waaye nañ ko kar ci fan yu tooli, mooy suba guddi, naam, le 21, le 23, le 25, le 27, le 29. Waaye loolu tettaliwul nag da nga koy kar ci jour yooyu ni bii mooy Laylatul Qadr, déedéet, guddi yëpp jaamu ci Yàlla, incha Allah da nga dajeeg moom. Kon bëgguñoo guddal, mais lenn rek la ñuy wax, ñuy soññ suñ bopp di soññiwaat mboolem jullit. Ku mën a def i'tikaaf na ko def, dem ci jàkka ji. Waaw, dem ci jàkka yi def i'tikaaf, jàkka yi ñuy def i'tikaaf, bu ko defee nga tàqalikoog lépp loo xam da lay occupé loo ci li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla. Incha Allah boo paree ci formation bu i'tikaaf bu 10 jours yi, boo génnee di nga nekk beneen nit. Bu Yàlla yombul nga mën ko tamit, nga fexe moom ba guddi gi moom wax dëgg Yàlla nga taxaw ji di ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Lépp loo mën ci def lu baax def ko, saraxe, dimbali nit, solidarité, conseil doomu aadama, yéwénal diggante yi, tabe, saraxe, lépp loo mën def ko ci lu baax. Kon foofu la ñuy yem, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dajale ñoog Laylatul Qadr. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hada wallahu taala a'la wa alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.